Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñooy yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Mbokk yi, dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, ñu ngi leen dellu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di sawru Ramadan, di ñaan nii nu ko tàmbalee yàlla nañ ko eggale te lépp luñ ci jëf suñu borom nangu ko. Ñu ngi jéggulu mbokk yépp. Mbokk yi, tey de xam ngeen ne fan yi ak bis yi bis yi sant Yàlla la, waaye bisu mbégte la, rawatina ci côté boo ko natt rek. Bu dee ci wàllu diine ji, da ngay sant Yàlla bu baax, ndax weer wi weer la woo xamante ni weeru promotion la. Waaye élection yii di am, élection yu am solo la ci réew mi. Waaye Ousmane Sonko mi génn ci kaso bi, loolu jàpp naa ne mbégte la ci xol yu bare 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 bare, te feeñ na démb ci bi nga xamee ne mi ngi ñibbisi ci kaso ba. Am na ñu koy natt, ñu koy méngale ak ñu koy nattale ne bi nu fi jëlee coupe du monde bi la lay xaw a yemal ci réaction ak génn. Waaye man jàpp naa ne loolu njuumte la, ndax coupe du monde bi mu amee, Tuubaa gi déggoo ci benn yëngutu wala dara, wala ñu néew nga ci dégg. Man mi ci sama jëmi bopp rek, bi coupe du monde bi amee, am naa ki waaye kii, waaye li la koy won rek mooy lii moo ëpp doole fuuf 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 fuuf, moo ko ëpp doole, yemunu sax. Journaliste yi ñooy def bu mbir xewee ñu njëkkante def seen nattukaay yoo xamante ni au lieu ñu yóbbu mbir ma fa dayo ba àgg, waaye dañ koy jéem a wàññi wala di ko, bu fekkee 100 la, ñoom dañuy dikk bëgg a am 50 ci lu leen neex. Xam nga, bu fekkee mbooloo mi mën ngaa gestuwaat kenn ci candidat yi naa Amadou Ba lu mu dajale ci nangam, loola mooy bëgg a wax dëgg Yàlla, bëgg wut loo taqalee li ngay lay loo ko taqaleel. Waaye lii xam nga ne daa yemut ak lenn. Mbir mi nag, ku ci xool ne mbirum Ousmane Sonko la dong, juum nga. Mbirum Yàlla la ak mbirum liggéeyu ndey. Ousmane Sonko yaayam ku kiimaane la, ku kiimaane la. Démb ma ko gisee, sama yaram wépp dafa daw. Damay xam ne jigéen dëgg ngi nii ju xam lan mooy rôlu jigéen ci kaw suuf. Yaay dëgg ngi ju xam lan mooy rôlu yaay. Waaye soxna su yiw a ngi nii soo xamante ni ku mat soxnaa ngi nii, soxna soo xamante ni boo koy méngalee da nga naa soxna Xadija, te noonu la tudd de, Xadi Ngom, soxna Xadi Ngom la tudd. Ba yonante bi amee problème bu réyam boobu, Jibril di ko dikkal, mu naa sàng leen ma, sàng leen ma. Ñépp jaaxle, ku ci nekk xamoo looy wax. Lam ko wax dana ko yow doo nit kuy torox. Jinne yi tamit du la jàpp. Yow li nga yeble ci yiw Yàlla du la kiyal. Yow kay xanaa dafa am leneen lu wàcc ci yow loo xamante ni xamoo ko, waaye yow doo torox mukk. Ndekete booba nubboo gi mooy dugg. Waaye yaay Ousmane Sonko yi, baat yi mu wax démb ak xool mbirum Ousmane Sonko ba mu tàmbalee ba jonni tey, kenn mësta dégg kàddoom wax ci wax joo xamante ni lu dul encouragé sa doomam ak soññ doomam. Waaye kenn mës koo gis mu ne nangam. Xam nga ne koo xamante ni ki téye sa doom, ñi teg sa doom fitna ji, ñi koy lor ñi, ñi koy def li lépp xam nga leen. Waaye kenn koo mës a jël bëgg yëkkati baat joxar bi ko amul. Ba jonni tey ni kii mu def. Te pourtant xolam mën naa am tàng na de, ndax wax na ko, nee na sagam ñi jurut ñoo yërëm iska maa man mi jur. Waaye déggu leen benn baat, te ñu bare bare wax naan ay baat ndax cofeel gu nu am ci Ousmane, ba leneen fekk leen ci kaso, fekk leen ci, waaye moom dafa toog rek di muñ. Ndax muñ moom mooy ngànnaayu junnit. Wa sabru ko faaxa sabra naas ata samotu bi ila ahlal maqaami. Muñ mooy yóbbu nit ci maqaama yu rëy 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 rëy. Waaye soxna si daal, li mu wax démb bi doomam génnee, daanaka sensewul, ciblé wut sax ciblé bu kii, waaye daf ko wanal na ko la nga nekkoon ak la nga jàppoon ba am li nekk ci mooy dëgg ak jom. Te na nga xool ñi nga xam ne dañoo sacrifice seeni dund ngir yow, ñooñu bu leen war mukk. Te Ousmane Sonko génnoon na wax lii ne yaayam wax na ko, te yaayam lii rek la ko doon dénk. Waaye gis nga dëggu lu ko gën a doon am maanaa ci personnalité amul. Mooy personnalité bi gën a rëy ci nit. Alal sax du personnalité, am njàng sax du personnalité, waaye dëggu mooy personnalité bi gën a rëy. Ndax Yàlla turam bi gën a rëy ci turam yi ñu koy waxee mooy tur bi nga xam ne mooy alxaq, mooy ki nga xam ne moo dëggu, te Yàlla moo gën a dëggu lu gën a dëggu lu dëggu lu nekk, Yàlla la gën a dëggu ci jëmmam, ci meloom, ci ay waxam, ci ay turam. Beneen bi ci desaat, da ko waxaat ci wax ju am solo, dana na am jom rek, na am jom. Jom, mag ñi ñoo créé baat boobu, te mu doonoon baat bu riche ci ñoom. Kun daan tagg moom lañ lay tagge, kun lay xas moom lañ lay xas. Ak a ñàkk jom, bu la ko xasee wax rek, ñoom dootul masala ci yow dara, duñu maslaa ci yow dara dara, luñ lay dañ lay bàyyi complètement. Ak a am jom, dañ lay bëgg te duñ la gis, dañ lay yàkkamtee xam, yàkkamtee gisee ak yow te duñ la, waaye ak a am jom. Dafa am kenn koo xam ne dañ ko waxoon, indiloon ñett, ne ko kii de moom du regg. Mu ne kooku mën na maa nekk ak moom, dinaa ko jox loolu kii. Mu ne ko kii dafa siis ba du bokk. Mu ne ko dinaa fexe ba du bokk ak kenn te dinaa ko jox lu ko doy. Mu ne ko kii de day nettali ay wax rek, lu mu dégg wax. Mu ne dinaa fexe ba buy wax dinaa téye sama làmmiñ, du ma wax lu ma nettalil. Ñu ne ko kii nag moom dafa ñàkk jom. Mu ne kooku moom mënumaa nekk ak moom, ku ñàkk jom mënumaa nekk ak moom. Waaye loolu la yaay Ousmane Sonko ji wax. Xam naa ki doon wax de jigéen danoo bañ jigéen jurati lu mat 50 at yi doom jurati, jigéen jurati ku mel ni Ousmane Sonko. Ah, démb li génn, ndax jigéen ñi bëggunoo jur, bëggunu kuy jurati jurati ku mel ni Ousmane Sonko, wala boog ñi ëpp ci jigéen ñi boog, wala boog ñi génnoon démb de moom, xanaa ñeneen, waaye ñi génnoon démb de ñoom jàpp naa ne jigéen ña ca génnoon, ku ci sañoon booy jurati jur ku mel ni Ousmane Sonko. Dëgg Yàlla la tax ñu génn te ay mag di ay jigéen. Yow koy xanaa da nga waroon a waxal sa bopp, da nga waroon ne dama bëgg rek man fii ak 50 at yi di ñëw jigéen du jurati ku mel ni man, man mi doon xas yonante bi yaa ak yaayam ak baayam. Yow ko yaa war a wax na man dama bëggoon jigéen, waaye jigéen ñi diggante bi nga ko waxee nii rek lim fi am ci turandoo 313, tolloog limab ñu demoon Badar. Loolu jàpp naa ne 313 turandoo ci politicien, loolu moom xam naa Yàlla mën na lu nekk, waaye jàpp naa ne faat na moom, faat na, faat na ci politicien, jàpp naa faat na. Yàlla dénk ko ay soxna yu yiw, yu xam seen bopp, xam diine, yu gëm Yàlla, yu maandu, yu soutenir seen borom kër. Ñoom it ba mbir mi xewee ba léegi mosoo gis ñu génn, lu dul jamono yi nga xam ne wéradi dal na ko. Te wéradi amul ku gën a mën a taxawu jigéen borom këram, amul ku gën a mën a taxawu jigéen góor, góor gu wéradi amul ku ko gën a mën a taxawu ku dul jigéen soxnaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wéradee, kan moo ko doon taxaw? Mooy soxna Aysa. Ba ci néegam la génne La génne àdduna, la génne àdduna. Kon looloo taxoon jamono yooyu mu tawatee ñu ne lu jox leen nu ko ñu faj ko, buñ ko fajee ngeen delloosi ko ci seeni loxo, ndax taxawaay biñ ci man yéen ñi mënu leen ko ci. Ñu lànk lànkaan lànk lànk ba lànkaateel lànkaaleel docteur ya. Ñoom it ñu ne nu du tax ñu kii mukk, du tax ñu xàddi, dañuy gëm Yàlla rek. Moo tax soxna si ñoom it xolal soxna si li ko Yàlla defal Xadi, keneen ki Xadi la tudd ak Aana. Seet tet moo tax gis nga ku mas a réussir ci àdduna, am na jigéen ñu nekk ci sa wet, la ko tàmbalee ci sa yaay ak ci say sœur ak say soxna, ñooñu rek ñoo lay jàppale. Daanaka ku nu war sax ci ñooñu la jóge, ci ñooñu la jóge. Buur bu échec ci nguuram rek. Moo tax soxna si fay ñii jàppoon naa ne wax di Yàlla ku jàppale borom këram, waaye échec na ci lu rëy, ndax lii mu dugg Marème Faye nee na ko waxal ak sa borom kër mu bàyyi troisième mandat. Xam na ne ku ko gën a jege ak ku war a gën a mën a wax ak moom amul, mais ndekete yii yépp mu ngi woon ci biir di xam bu di ruux. Waaye nag la Ousmane Sonko waxoon, ñaar yi dama defe ne dañ koo xamul woon. Ousmane Sonko ba muy def Kër Massar ne dem naa jënd naa sama mbalaan, def naa sama testament, dem naa sama barab bu baay, léegi moom mbir mi jeex na, gat sa gat sa rek. Booba lan waroon a xam ne kii àgg na, ki àgg ba sës na, kooku kenn waratu ko mën a génne, kenn warata mën a tax. Beneen bi ci des lam leen waxoon ne leen ba ñu maa dee ragaluma ko, waaye ku ma rey deret dina taq ci sa loxo. Alhamdulilah, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla loolu bu fekkoon ko xam nit fi force fi nit di toll bay ak génne moo yooyu, bu fekkoon ne kim jàkkaar lool di njiitu réew mi xamoon na wax yooyu buy génn ci nit li koy génne, nga xam ne du làmmañ waaye xol mooy génne loolu, te xol lu mu wax dëgg la, xol lu mu wax dëgg la. Alhamdulilah. Moo tax yaay Ousmane Sonko daal ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla may aw fan wu gudd, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na ko Yàlla sàmm ba mu fekk njariñu doomam, ba fekk li doomam liggéey, li mu liggéeyal doomam ak li doomam nar a liggéey, Yàlla na fekk yooyu yëpp. Jigéen ju exemple la, jigéen la joo xamante ni mat na lépp, mat na yaay de, mat na yaay de, dëgg dëgg mat na yaay. Lii ku ko mën a teg sa doom ngay jàkkaarloo moom guddi ak bëccëg te mosoo ne hi wala nga ne u, mosoo cee benn nit sax ki ko teg sax mosoo koo mere, waaye yow sa doom ngay wax ne ko bul deltu ginnaaw, dëggalal rek ndax li nga nekk mooy dëgg. Allahu akbar. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleen nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.